Dorog gu bett gi ñuy jàppe ci réew mi jaaxal bu baax a baax waa Jamra. ONG bi ni nguur gi na gaaw wax ci balaa réewum Sénégal di nekk célébé yoonu ko drogue, maanaam réew état narcotrafiquant. Njaayum gerte geek campagne 2019 2020, waa Sonacos ni ren ji daal dina am ci lu amul benn jafe-jafe. Ñuy xamle ni ay matuwaay yu am solo daal dinañ koy jël bu ñu sukkandikoo ci Modou Diagne Fada di directeur général gu googu kër ci ab tournée bu mu nekkoon ci bët saalumuk réew mi. Lu jëm ci wàllug mairie Biscuiterie bi nga xam ni waa Parti socialiste ñàkk nañu ko, loola ci jàngatuk kii di Babacar Dione di taskatu xibaar, xelam màcc ci wàllug politique, mu ni waa Parti socialiste li nga xam ni moom moo di ñàkkuk bennoo gi ci biir Bennoo Bokk Yaakaar ca gox boobu moom moo ko waral. Muy xalaat sax ni am na yeneen i revers, di maanaam ndetteelu yu leen di xaar ci yeneen i gox. Tranche de vie tey jii ñu leen di xamle ak Alphonse Diouf, moom infirmier d'état la waaye day def musique, ma nga dëkk ca Mbour. Abdourahmane Diallo daje na ak moom. Tàggat yaram dañ ci ànd ak Youssouf Bodian. Li ci yéene kaay yi ñu xëyandool ak Mohamed Ali Mouba. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi.
Ndeti Diop.
Abdou Thiam moom moo nekk ci machine bi. Ñu koy dooree ak tiis wi nga xam ni moom moo dal ci kaw taskatu xibaar yu Sénégal. Kii di Mamadou Papo Mané, nekkoon correspondant ci Walfadjri, moom moo génn àdduna ni ki tey ci suba gannaaw ab feebar bu ko tëraloon. Léopold Tamba di xaritam, nekkoon moom sa Ziguinchor, naam sax moom moomu bi muy ñëw fii ci Ndakaaru, Papo moomu moo ko remplacé ca Walfadjri Ziguinchor. Indi na ci ay seede ci aji dem ji, ñu déglu ko.
Ci Papo, li may jàpp ci moom, ñi ngi xamante en 1999, ci moment yooyu sax la tàmbalee di liggéey ci biir presse bi, parce que c'est un enseignant de profession, mais nit la boo xam ne ni ku ubbeeku, nit boo xam ne ni soit il est taquin, soit buggul nit kuy toog nii rek tëju. Ci wàll liggéey bi tamit daf di koo xam ne ni ku xarañ la ci wàll bind, parce que ci bind dafa jàpp ni bind kenn waru koo mun a fooye, ba tax na léeg-léeg dafa doon bind ay article, mais daf may ni ma: "Mais Léopold, doo ma xoolal?" Ma ne ko: "Mais Papo, su dee bind sax, yaakaar naa ni yaa ma dàq bind." Mu ne ma: "Non, non, bind xel du doy, il faut nga jàpp ci." Donc dafa di koo xam ne ni sur le plan professionnel daawutoon caaxaan li nga xam ne ni moo di ay bind bi mu doon envoyé. Ci wàll rajo aussi, amoon na benn instant boo xam ne bu may quitté Ziguinchor, ma ni ko: "Dama bëgg nga remplacer ma", mais daf ma doon ni: "Léopold, man je n'ai pas la voix pour mën a def rajo." Ma ne ko: "Mais non, la voix ça s'impose." Te gis nga ko, finalement après mu nangu def loolu. Mu bett ma torop ci aisance bu mu amoon ci wàll correspondance mu doon def rajo, ba ñëpp finalement apprécier ko ci loolu. Mu bokkoon ci correspondant ñu gën a ràññee ci diwaanu Ziguinchor. C'est quelqu'un boo xam ne de très intelligent et qui maîtrisait véritablement li nga xam ne la crise casamançaise, parce que chaque fois da ci doon gëstu pour am ci loo xam ne lu raw lu ñeneen ñi xam.
Mamadou Papo Mané génn àdduna ni ki tey jii ci suba, ñu di ko jaal groupe Walfadjri, di ko jaar presse bu Sénégal gépp.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Dorog bi ñuy jàppe ci réew mi ak limba na mu takkoo lool daal dinay jaaxal bu baax a baax ñi di waa ONG Jamra. Moo tax ci kàddu vice président ba di Mame Matar Gueye, ñu ni kilifa yi war nañu xool naka la ñuy def ngir indi saafara ci lu ni mel laata suñum réew ñu koy boole ci réewu narcotrafiquant yi. Kii di Mame Matar Gueye jokkook Barthélémy Ngom lañ ciy déglu.
Nax sa bopp amul njariñ, ndax gis ngeen jamono yëpp autorité yaa ngi naan waaw presse bi li ñuy wax naan que Sénégal plaque tournante la, du dëgg, du nangam. Nax sa bopp baaxul. Il y a 3 mois, cargaison bii ñu jàpp fii, plus de cinq véhicules yu bees poul, ndekete dañ ko doon taafantaloo rek, ndekete day fa fees del ak cocaïne. Fan la ñu wax ne fa la jógee? Du dañu ne Angola la jógee, war a transiter Dakar, bu fi jógee war a jëm Europe. Loolu du transit. Transit boo ko déggee kay plaque tournante la. Bu ñu nax suñu bopp. Abdou Latif Gueye lan la waxoon? Que xeexum drogue, tant que délit la, nga xam ne trafiquants yi ay 3 mois rek la ñuy risqué wala ay 6 mois, Sénégal dana continuer di nekk mbalitu narcotrafiquants yi. Kon nañ ko criminaliser. Waaye dañu jàpp loi bi juutal ko di nongatu xale yi nga xam ne dañ leen bett ci bopp ko ñuy mu xiyamba di leen tëj ay 5 ans, 7 ans. Du dëgg, du yoon. Ñooñu Rebeuss du seen place, ay victimes lañu. Yemuñu ci loolu. Ba ñu jàppee une douzaine de personnes bii passé, du dañu téye nationaux yi, ils sont toujours sous les verrous. Waaye ana nasaraan yi ñuy jàppoon liberté provisoire, fuñ ko teg? Nañ ko leeral. Ñaareel ba, am na quelques dizaines de cocaïne qui ont manqué à l'appel, parce que ba ñu defee bilan bi manqué na. Loolu fu mu dugg, bëgg nañ ko xam. Le risque que court notre pays fi mu nekk nii Mooy dana jox raison Pierre Lapaque, le représentant résident de l'ONUDC. Nee na Sénégal bokk nañu officiellement dans le trio de tête en matière de trafic sous-régional de drogue, à côté du Nigeria et du Ghana. Li xale yi di wax tiercé gagnant, Sénégal la nga ca biir. Kon nag bu ñu deful attention, jàpp yëf yi di ko raay, di ko sàggane, Sénégal na ko régleel boppam. Bu ko réglewul, Américains yi dinañ ñëw régleel ko suñu bopp, te boobaa gàcce la.
Mu nekkoon Mame Matar Gueye, vice président bu ONG Jamra. Drogue googu ñuy teg loxo ba ca mujj rek moom mooy 1 tonne ak lu jege genn wàll boo xam ne nii teg nañ ko loxo fii ci Ndakaaru. Wàllug politique ak waa Parti socialiste nañu ñàkkee mairie bu Biscuiterie yi. Ñoom ñooñu, gannaaw ba ñuy defaat élection rek, gannaaw ba Doudou Issa Niass daal di ko dëddoo, dañ ko mujj ñàkk. Waaye taskatu xibaar bi di analyste politique Babacar Dione gis ni loola daal la tax ñu ndetteelu fa moom mooy seen ñàkk bennoo ci biir Benno Bokk Yaakaar ba nekk foofa. Muy xamle sax ni am na yeneen ndetteelu yoo xam ne nii boo moytuwul dina dar ñi di waa Parti socialiste. Babacar Dione dañ koy dégloo ko Pape Bes Diba.
Waaw, bu ñuy xool ni 2014 la ñu mujjoon def élection locale, donc moment boobu fekk na Benno Bokk Yaakaar, ay APR ñi ko wër, PS, ñu ngi doog a ñëw au pouvoir. Amoon nañu doole boo xam ne ñu ngi doog a toog. Peut-être que pour ñu engranger des voix, muy feu di Doudou Issa Niass PS, muy Nguéniène Ousmane Tanor Dieng ak ñëpp. Te Nguéniène, xam nga Ousmane Tanor Dieng amoon na doole boo xam ni bu soxlaa rek, même am na opposition sax yuy ànd ak moom, parce que c'était le symbole de Nguéniène. Mais léegi nag, entre temps, affaire bi dafa effrité wu, dafa wàññeeku. Xam nga boo xoolee 2014 ak léegi, ñu nekk daanaka fin de règne, deuxième mandat, fin de règne, deuxième mandat wu Macky Sall. Donc nit ñi am nañ ay perspectives yoo xam ne bokkul ak 2014 bi ñuy bëgg a régner dans ce pays. Léegi lu bëri dee wàññeeku. Loolu mbir la. Beneen mbir mi mooy que ni tam da ngeen di xam ni élection locale, les conseillers dañuy voter par rapport à leurs intérêts au niveau local ak proximité ak cohérence yi ñu am ak ki nga xam ne mooy leader. Xam nga li dal PS sax daanaka moo dal PDS, nga xam ne seeni conseillers bu ñu boole woon avec Sakho, ñu ngi Sakho ak yooyu, mënoon nañoo gagné. Mais seen xëccoo moo tax loolu amul, parce que nit ñi dañu nekk ci beneen perspective. Moo tax ma ne nag, waaye li ma xalaat mooy muy APR, muy AFP, muy ñoom ñëpp ñu bokk Benno Bokk Yaakaar, comme dañuy dem élection locale te peut-être que ñoom ñooy àndaat. Li gënoon ci élection yi demoon noonu, waroon nañu xar seen tànk tubéy pour bañ a perdre loolu, parce que daanaka Djibril Wade, Taxawu Dakar moo ko teg. Bu fekkee gagné na te Khalifa Sall commencé woon na perdre du terrain ci localité yu bëri yi mu gagné woon, ay nitam dem. Léegi nag mu commencé di ñëwaat, génn prison. Donc nit ñi mën nañoo njort ni loolu mën na ko yokk doole au détriment de la grande coalition de Benno Bokk Yaakaar.
Ñu fàttali rek ni ca mairie boobu ci jamono ji, kii di Djibril Wade bu Parti démocratique sénégalais moom mooy maire ba. Kon wuutu ndem si Yàlla Doudou Issa Niass ma bekkoon ci Parti socialiste. Ki nekkoon premier adjoint moo doon xëccoog kii di Djibril Wade di Ndiaga Dieng, waaye moom dafa mujj daanu ci kanamuk libéral bi. Beneenub mairie dem ba ca Ndofane. Foofa doxalinu ko maire ba moom la conseil municipal bi di Cheikh Thiaw di ñaawlu. Moom njiital mouvement Alliance pour le développement de Ndofane, jàkkaarloog taskatu xibaar yi 2 fan rek gannaaw ba mu géddee conseil municipal bañ doon amal. Cheikh Thiaw lañ ciy déglu ci micro Ibrahima Diame.
Ñoom président la ñuy dégg de Dakar mu wax dara rek, ñu prondol ci rek di wax waxu logement pour ñu déglu leen, jox leen ministère de l'habitat. En fait loolu mooy problème bi. Mais fii Ndofane, nit ñi ñu ngi dëkk ci kër yi. Ndofane tey fi nekk nii am na projet d'envergure boo xam ne boo ko fi indoon, amoo suuf boo ko def, parce que suuf si yëpp dagg na ko. Te ay scandale, maanaam ay mbóot luubal yoo xam ne mu ngi ci, yoo xam ne bés bu ñu ko génnee, c'est-à-dire dëkk bi tas te dañ ko génnee. Donc partenaires yooyu ñëw fi indi logement di ko jaayee de kër, maanaam benn villa 15 millions, voire 20 ba 25 millions. C'est-à-dire que fii ñi fi dëkkee, ñi ci ëpp amuñ xëy. Dem di jël 25 millions ñu la koy dagg te nga war a dund wala lekk wala naan. C'est-à-dire que man jàpp naa ne loolu du lu jëmal Ndofane kanam. Projet bi ñu koy wax léegi mu ëpp 6 at, gisuñ dara. Donc c'est des éléphants blancs qui n'auront jamais de couleur. Ndofane bu nawet bee dañuy am problème. Problème mu lan mooy yoon yi dafay taa, kenn mënta jógee ci biir dëkk bi pour ñëw ci centre ville bi parce que amoo foo aw. Jigéen ñi dañuy am problème bu ñuy nduggi.
Mairie bu Ndakaaru, maire ba di Soham Wardini, fan yi ñu génn rek dégg nañ ko muy ñaawlu benn classement boo xam ni dañ caa tabb Ndakaaru ni moom mooy ñaareelu ko capital bi nga xam ni salte ba ak tilim gi fa la gën a jaaba jonge ci déndu ko Afrique. Loolu nag jox nañu kàddu doomi Sénégal yi ñenn ci Ndakaaru yi ñu dajeel. Ñoom nee nañu la ko waral rek moom mooy ñàkk ko gestion citoyenne ak leen ci comportement, waaye tamit bërëb yoo xam ne ni dañ fa tonni ak mën a an lépp lu jëm ci wàllu mbalit. Reportage Umu Kalsom li.
Ci Ci tali Ndakaaru yi ñu gis fi ay mbalit, ay mbuus tasaaroo fu nekk, ay woto yu yàqu, nekk benn melokaan bu neexul xool, tax ba Ndakaaru di gën a sori dëkk yi nga xam ne bokk nañ ci dëkk yi gën a set fi ci Afrique. Mu nekk lu metti waaye dëkkuwaay yi ñu jot a dajeel.
Mais am na population yoo xam ne nii sensibilisation yi moo des, am na population yoo xam ne nii tam xam nañu, mais dañuy def nu koy gars yi tuddee je m'en foutisme maa tey. Am na loo xam ne tam affaire de mairie la, affaire de mairie wala état, je ne sais pas, mais da ngay gis ne ab kii bi daa manque poubelle, da ngay dugg ci koñ ba génn doo gis poubelle, da ngay obligé gis maire buy jaay teg bagage am nga sànni fa sa yoo téye woon.
Abdou Diédhiou di ab ndongo fële ca daara ju kayo bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di xalaat ne rek dafa nekk problème mu nekkin, moom mi la di woo waaye dëkkuwaay yi ñu soppi doxalin.
En tout cas daal, bu ñu toogoon xalaat si yéen yi moom duñ ko def. Loolu kay dañuy tuutal. Dakar capitale la boo xamante ni moom c'est connu quoi, je dirais. Instant bi def seen mat, jël seen matukaay rek, def seen matukaay rek, xam ni que instant bi ñun ñoo fi nekk, mais suñu doom yi après dinañ ñëw. Te Sénégal fii du ñu Sénégalais rek ñoo fi dëkk, am na tamit ay étrangers yu fi ñëw, te loolu rafetul quoi, franchement parler.
Abdou toll ci 40 at, ñu fekk ko muy liir journalam. Moom dafa jàpp ne problème mu jikko la, ba tax na mi ngi ñaax njiit yi ñu amal ay campagne ngir gën a yee askan wi.
Waruñu focaliser seulement que si ñii ñi la sans bañ a def effort, maanaam lépp loo gis communication la. Waaw, peut-être ñii di ko def, population yi koy def ni peut-être que voilà ñàkk xam la, peut-être voilà yeneen kii la, mais suñ ci communiquer davantage, sensibiliser population bi, yaakaar naa affaire yi dina tane.
Ak classement bi di féetale Dakar ci ville yi gën a salte ci Afrique, nekk na loo xam ne dina ñaax ñi nga xam ne ñoo di askan wi, gën a ñaax itamit njiit yi ngir ñu gën a soobu ci mbir bi ba Ndakaaru am xar kanam gu yees.
Umu Kalsom lii ngeen di wéy di déglu xibaar yi ci rajo Futurs Médias. 12 simili moom moo bootu ci 1 waxtu ci bëccëg.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor. Ndati Diop.
Waa Sonacos di waajal bu baax a baax campagne ko njaayum gerte gi. Loolu nag ngir édition 2019 2020. Kër ga di xam ne ni yëpp matuwaay yi nga xam ni moom moo ci war rek jël nañ ko ngir campagne ko ren bi bañ a am benn jafe-jafe. Modou Diagne Fada, directeur général Sonacos, moom moo ko xamle ci ab tournée bu mu doon amal ca Kolda. Abdoulaye Diallo.
Campagne yu njaayum gerte gi ñu dëgmal pare na pour jaar ci anam yi gën bi ñu dégloo kaddu yi directeur général Sonacos Modou Diagne Fada rotal ca tournée bi mu amal fii ci Kolda.
Te ma bëgg a dalal xelu baykat yi, dalal xelu opérateur yi, ne leen ren mën nañ leen assurer ne financement campagne gerte gi am na, te am na ci waxtu bu mu war a amee. Barki démb la ñu jóge Makka ak Madina ak Jidda, doon waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy waa Banque islamique de développement. Waxtaan nañu ak ñoom ba lañ fa doon wuti may nañ ñu ko, ndax lañ fa doon wuti mooy financement, jox nañu financement bañ leen doon laaj. Lañ fa doon wuti tamit mooy ñu teel a joxe xaalis bi balaa novembre bi di dee. Loolu tamit am nañu ko, te li koy firndeel, alxames bi ñu jëm, ki nga xam ne moo jiite ITFC, muy filialu Banque islamique de développement, président Macky Sall dina ko dalal à la présidence de la République.
Wax na it ne Sonacos dina delluwaat fii ci Kolda, fi ñu fas yéene samp ab centre de réception intermédiaire buy dalal bépp gerte bu béykat yu duwaanu Kolda béy.
Yaakaar naa xel mu rafet la pour que Sonacos moom tamit yoon la woon quand même mu jéem a teg tànkam Kolda. Ñu war a créer fii benn centre de réception intermédiaire, CRI lañ koy abrégé. Incha Allah fii daañ fi jël lu mat 67 000 mètres carrés pour aménager ko, def fii lu mu ndaw ndaw 10 000 tonnes.
Ci kaddu directeur général Sonacos, ca bile campagne yu njaayum gerte du fa am benn retard ci paiement yi, ndaxte bépp béykat bi peese gerteem, 3 fan kese la boromam di xaar ñu daal di ko fay. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Fu ko soriwul lool di sa Ziguinchor, foofa moom ak kuréel jug na lii di ONG, di kuréel bi ñu duppee Réussir au Sénégal. La ñuy xeex moom moo di ñàkkum xëyum ndaw mi, waaye tamit barsa barsax gi nga xam ni moom la gone yi dëkkee. Loolu moom moo tax lu dab dabal 30 ndaw daal dinañ leen di tàggat ci ay métiers yoo xam ne nii mën nañ saa am su tuut. Nee nañu ñoom la ñu bëgg moom moo di lii di xëyum ndaw ñi ñu indi ci saafara. Conseil régional bu ndaw ya nekk ca Ziguinchor rafetlu ko bu baax a baax, Lamine Ba.
Ziguinchor doon na diwaan bi nga xam ne nag ñàkkum xëy mi ci ndaw ñi jafe-jafe bu tar la, ba tax na ndaw yu bëri dañuy gàddaay dem bitim réew, ñu ci bëri nag di ñàkk seeni bakkan. Programme bi nga xam ne ñoo ngi koy de PGIZ Réussir au Sénégal indi na ay pexe ngir xeex ñàkkum xëy mi ci ndaw ñi. Ci wàllu woowu sax tàggat na lu toll ci 30 ndaw ci métier yarum ginaax. Maxaali Mbodj moom mooy chef d'antenne GIZ Casamance.
Li ëpp ci ñuy dem dans la migration irrégulière, li ñuy wuti bitim réew mooy xëy, mooy gagner seen àdduna. Donc fii mboolem initiative yi ñuy jël, dañuy fexe ànd ak État du Sénégal, ànd ak les acteurs étatiques ñu nekk suñu côté, Pour fexe ba jeunes yi mën a am ay jumtuwaay yu mel ni formation, ay jumtuwaay yu mel ni appui yu leen di may ñu am métier. Bu ñu weesoo am métier tamit, ñu fexe leen tàggat ba ñu am ci li ñu jàng, ñu développé ci benn activité économique, activité entrepreneuriale. Donc formation bi bokk na ci mesure yoo xam ni moom la ñuy teg pour dimbale jeunes yi ñu am possibilité am liggéey, daan seen doole fi ñu dëkk, tekki fa, mën fa jariñ seen bopp.
Conseil régional de la jeunesse bu Ziguinchor di rafetlu taxawaay woowee nga xam ne nag programme bi am na ko. Président ba Mamadou Talibé Diallo ne moo ngi yegg si jamono yi nga xam ne nag xale yaa ngi koy soxla bu baax a baax.
Dañoo am problème xëy bu sérieux, parce que boo ko xoolee rek, demal si kër yi, da ngay fekk xale yu góor yi, xale yu jigéen ñu toog ñuy naan ci ataaya. Dina si participer, mais loolu taxul mu saafara. Donc il faut que ñeneen tamit ñu def yeneen jéego ñi nga xam ne vraiment jeunesse bi dina gis tam.
Li weesu formation bi, fas nañu yéene tànn ndaw yi nga xam ne nag seen projet bi gën naa baax, ñu jàppale leen ba nga xam ne mën nañu am seen unité di ci yar ay ginaar. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lu ni mel la ñu gis ca fële di Sédhiou, foofa ngir fexe gone yi am lu ñu jàpp. Conseil régional bu ndaw ña nekk foofa ca Pakaaw daal dina ñuy woo ñi nga xam ni ñoom ñoo yor bokk moomeel yi di gox goxaat yi ngir ñu gën a mën a jàppale yenn ci ay projet ngir ndaw li génn ci li nga xam ni moom moo di jafe-jafe ya ñu nekkee. Bayo Bayo di njiital convention ba boot ndaw ya nekk foofa ca Sédhiou lañ ciy déglu ci micro Max Clid Kamfani.
Li ñuy wax rek mooy collectivité territoriales yi ñu dimbale ñu ñun ndaw yi, parce que ñun ci ñoom lañu dénk. Donc état du Sénégal daf leen dénk jeunes yi, donc compétence transférée. Donc dañ leen di ñaax ñu dimbale jeunes yi, ñu gëstu jeunes yi ci li nga xam ne ni loolu la ñuy def, li tax vraiment ñu amal seen bopp xëy. Mais aussi ñi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk programme de l'État wala programme yoo xam ne ni ñoom ñoo yorom aquaculture, maanaam ñuy tabax ay ferme, ñuy tabax ay étang wala ay cage. Am na étang yu bëri wala ay ferme yu bëri ci région bi ba léegi mënuñu fonctionner. Donc je pense que tey état du Sénégal mu dimbali ñu, parce que gis nañ état du Sénégal lu mu yéene pour la région de Sédhiou. Donc partenaires yi nga xam ne ni wala ay programmes yi nga xam ne ni ñoom ñoo yor, n'est-ce pas, yooyu, ñu ngi leen di ñaax vraiment ñu dimbali ñu, parce que déjà avec cette formation là, déjà il y a aujourd'hui il y aura 30 jeunes yi nga xam ne ni dañuy mën a def aquaculture. Donc loolu ferme yooyu bu ñu fonctionner, parce que fépp ferme nekk jeune am baa ngi fi. Donc nous avons fait la sélection de telle sorte que ferme fu mu nekk nga xam ne ni jël nañ fa ndaw pour que suba ferme yooyu bu ñuy fonctionner ñoom mu ñu mën a nekk opérationnel. Donc vraiment loolu laa am ñaax yi nga xam ne ni bëgg naa ko def.
Ca Tëngéej la ñuy jeexale foofa ngir fexe ba mbalit ma ñu koy tonni. Lii di ak kuréel gu ñu duppee Solaire France daal dinay waxtaan ak ndaw ña foofa ba ñu taxawal yenn ci ay matuwaay yoo xam ni dañ mën a def lépp ngir lépp lu fay mbalit ñu mën koo tonni, mën koo yóbbu. Ci wàllu woowu aw waxtaan lañ ci seqoon ak ndaw yi. Ñu dem ba Tëngéej fekk fa Abdou Diouf Diagne.
Ngir xeex mbalit mi nga xam ne dafa bëri lool ci commune bu Rufisque Est, ña jiite bokk moomeel bi ñu ngi santé doxalin ab saret boo xam ne aw fas a koy xëcc ba pare ñu daal di ciy teg ay poubelles yoo xam ne bu nekk ak la muy def. Lu yàggatul dara dinañu wër yenn ci gox yi nekk ci commune boobu, jàngal askan wi tamit naka la ñuy trier seenu mbalit bokk na ca programme ba. Boubacar Albendoy mooy maire bu commune bu Rufisque Est.
Site pilote yooyu dinañ fa teg li nga xam ne mooy conteneur bu mag boo xam ne bii fas aussi charrette boobu nag moom mooy wër ci kër yi, ñu def ay bac différentes couleurs ci kër yi yoo xam ne dañuy jàngal nit ñi ban mbalit moo war a dem ci bac bu ne. Loolu xale yi dëkk bi ñi nga xam ne ñoo dëkk ci quartier bi ñooy liggéey liggéey boobu. Bu ñu paree nag am nañu ay filières yoo xam ne fa lañ koy jaarale pour mën ko jaay mu indi koom-koom ba pare setal quartier.
Projet bi nag mairie bi mu ngi ci am njàppalu ay partenaires am yu jóge France. Paul Miver moom moo jiite délégation bi, muy xam ne fële ca France projet bu ni mel dox na fa.
Nous avons la première usine en Europe.
Ñun ñoo yor usine bi gën a mag ci Europe tey def li ñu duppee recyclage mbalit. Xam-xam boobu moo tax ñu nañ ñëw fii jëm ko weccu ak waa Tëngéej, fexe ba adapté ko rek ngir mu daal di dox.
Ce qu'on peut mettre à Dakar.
Ñëw bokk ci panel bi nga xam ne sax dañ ko cee amal ngir daal di ñaax askan wi ñu xam naka la ñuy yore seeni mbalit. Alexandre Guberlek di fondateur bu Teranga Lab di xam ne panel bi ñëw na ci waxtoom.
Il faut ñu wax terre à terre avec beaucoup de pédagogie ne ñoom seen déchet mun nañ ko def de telle sorte que du bari torop, wala sax su baree yóbbu ko Mbëbës, tri bi dina yomb. Mais loolu tamit day fekk état bi dugal ci loxoom.
Ginnaaw commune bu Rufisque Est nag, yeneen communes yi nga xam ne ñoo nekk ci Tëngéej dinañu jéem a expérimenter projet boobelee. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
RFM Sport.
Youssouf Bodian, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay ndate, di nuyu ñëpp.
Rugby lañ koy doore. Afrique du Sud moom moo nekk ci boppu àdduna.
Nekk champion du monde bi mooy ñetteelu yoon. Springboks yi kon dañoo daan tey ci finale Coupe du monde bi waa Angleterre 32-12. Afrique du Sud nag moom nekkoon champion du monde 95 à domicile ak 2007. At boobu sax Angleterre la dooroon kon ci finale bi. Waaye ren dafa mel ni kon li ci bees mooy bii mooy gulet ab nit ku ñuul nekk capitaine équipe nationale bu Afrique du Sud. Moom kon moom moo yëkkati trophée bi nga xamante ne moom la ñu gagné. Kolisi Siya lay wuyoo, am 28 at. Depuis 2018 la nekk capitaine équipe bi, ndax li gën a bëri ñoom Afrique du Sud seen équipe rugby bi ay tubaab kese la. Ba tax na kon ren fédération bi décidé kon dugal ci ay noirs yu bëri, waaye ba tey tubaab yi ñoo ëppale, ndax ci 30 joueur ak benn, 12 ay doomu Afrique du Sud yu ñuul lañu. Kon ñoom Afrique du Sud, équipe boobule moom moo dem foofule ca Japon gagné Coupe du monde bi.
Basket la ñuy wax ci wàllu jigéen ñi ak final Coupe du Sénégal bi ñuy amal tey jii ci ngoon.
17h30 lay doon, Stade Marius Ndiaye, AS Ville de Dakar, Saint-Louis Basket Club. Saint-Louisien yi nag ñoom gagné ñu ba tey trophée ci saison bi, kon ñu yootu trophée boobule ngir mën a sauver seen saison. AS Ville de Dakar moom moo gagné ren championnat bi di gulet, kon muy yootu moom it ñaareelu trophée ci saison bi. Match bi kon 17h30, Stade Marius Ndiaye, ngeen mën ko déglu ci RFM. Suba ci dimanche bi, final bi ci góor ñi ci wàllum Coupe du Sénégal ba tey, AS Douanes nekk champion du Sénégal en titre mooy daje ak Duc. Ñaari équipe yi ñoo dajewoon sax 15 fan ci ginnaaw ci final championnat bi, te waa AS Douanes gagné ko ndate.
Ñu wax ci wàllu ko football ak Coupe du monde gone yi amagul 27 at wala ña ci toll. Sénégal di jouer matcham bu mujj tey jii.
23h lay doon ci Ndakaaru, Sénégal Japon ngir xëccoo première place groupe bi, ndax ñaari équipe yi ku nekk gagné nga sa ñaari match yu njëkk, ba tax na nga qualifié ci huitième de finale yi. Léegi nag gaynde yu Sénégal dinañ jéem a kon des ci ndam yi nga xamante ne moom la ñuy am boobu ba léegi, waaye tamit jéem a defarwaat bu baax a baax, ndax gis nañ ni nu ñuy dooree seen match taxut a demee noonu. Kii wax li ni mel di kenn ci vice président Fédération sénégalaise bu football, Saër Seck, nekk jamono yi ca Brésil.
Je pense qu'il faut d'abord souligner la force de caractère et la personnalité de cette équipe.
Yaakaar naa ni il faut ñu wax ci personnalité bi nga xamante ni moom la équipe bi am, ndax ñaari yoon ñu mëne la di ay équipe yoo xamante ni équipe yu xarañ na ci wàllum petite catégorie, muy États-Unis mi nga xamante ni ba tey mu ngi ci biir compétition bi, waaye tamit équipe Hollande bi nga xamante ni moom mooy champion d'Europe. Kon ñooñu suñ la mënee nga ñëwaat nga gagné 4 buts à 1 wala nga gagné beneen match bi 3 buts à 1, du ñëpp ko mën a def. Yaakaar naa ni faaw ñu félicité leen ci liggéey bi ñuy def, waaye nag à chaque fois dañuy jël but ci manque de concentration ci ay détails. Dégg ngeen coach bi wax ci concentration bi, wax tamit ni ñuy tàmbalee sunu match yi, ndax day xaw a nooy tuuti, dañuy respecter trop adversaire bi. Kon il faut Sénégal wone boppam match bi bi muy door ba bu muy jeex. Objectif bu njëkk bi mooy qualifier huitième de finale, mat na. Léegi nag ñetteelu match bi, même si amul enjeu ndax qualifié nañ ba pare, bëgg nañ nag ñu gën a concentré wu ngir des ci ndam yi ñuy am.
Même si le troisième match est un match qui ne compte pas vraiment puisque nous sommes déjà qualifiés, nous concentrer de manière à garder notre dynamique victorieuse.
Saër Seck kon njiitalu Jàmbaar nekk foofu la jamono yi ca Brésil. Sénégal Japon 23h lay doon. Beneen match bi ci groupe Sénégal bi diggante États-Unis ak Hollande 23h tamit. Ñaari équipes yi ñoom dañoo ñàkk seen match yu njëkk. Dëmb Nigéria moom it ñàkk na diggante ak Australie 1 but à 2. Angola moom Brésil moo ko door 2 buts à 0. Waaye ñaari sélection yu Afrique yi qualifié nañ ba pare ci huitième de finale Coupe du monde boobule. Ñu fàttali ni kon Cameroun moom ñaari défaite la am ci match yu njëkk yi, moom kon ci jafe-jafe la nekk ci tournoi boobu, El Hadj Ndate.
Yeneenu gaynde yu Sénégal yu fas yéene jongante niki tey jii seen ñaareelu ko match mooy ñi yëngutu ci wàllum footballum tefes mi fële ca Nigéria.
Beach soccer, gaynde yu Sénégal kon Nigéria la ñuy dajel. Nigéria kon mi organisé tournoi boobule di Copa Lagos, ñoom ñoo daan démb Angleterre. Sénégal moom Brésil mi nekk champion du monde en titre la daan 5-4. Waaye nag équipe bi faaw mu wéy di concentré ngir kon ñu yeggali liggéey bi. Di ay kaddu Ngala Sylla mi nekk sélectionneur équipe nationale Sénégal bu beach soccer, ñu déglu ko ak Soda Thiam.
Di sant Yàlla bu baax a baax, xale yi def nañ entame bu baax ci tournoi bi ñuy wax ne tournoi Copa Lagos la bi nga xamante dafa nekk ci cadre préparation pour Coupe du monde bi. Di jaajëfal joueurs yi vraiment, di wane ne rek Sénégal moom.
Bu concentré woo si sujet bi rek moom des fois da siy am ndam. Léegi nag gagné nañ Brésil, mais loolu nag nañ xam ne rek taxul ñu enflammé wu di wan ne ñoo fi man. Déedéet, loolu c'est très tôt. Il faut que ñu xam ne tey Brésil gagné nañ ko, mais am na match bu mag a mag bu ñuy xaar, parce que ñun tey jii gis nañ ne Nigéria joué nañ te Nigéria ak Sénégal moom xam na ne seen match masul yomb, même buñ ko tàmmee di ko gagné sax dañ ko doon gagné si ay douleur. Donc nag maintenant Nigéria gi nga xamante ne moom tey dafa gagné Angleterre 7 buts à 3, et puis ñu gis beneen Nigéria bu def préparation bu baax pour préparer coupe du monde. Donc suba ñun am na match bu mag a mag bu ñuy xaar, mais le plus important rek mooy li may wax rek, mooy tournoi bi moom permettre na ñu jouer ay match yoo xamante ni dina tax ñu gën a xam suñu erreur, que ce soit sur le plan offensif que sur le plan défensif. En tout cas ñun amuñu temps boo xamante sax dinañ ko savourer seen victoire bi, parce que suba la ñuy jouer waat. Donc di wax ne rek xanaa di wax xale yi pour ñu dem récupération, def massage, bu ko defee ñu mën a jublu si match suba bi incha Allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu si ndam.
Ngalla Sylla kon démb doon addu. Match bi tey la, Sénégal Nigéria 18h45. Ginnaaw laata match boobu 17h, Brésil ak Angleterre ñooy daje, di ñaari équipe yoo xamante ni ñàkk nañu seen match yu njëkk ci compétition bi.
Ñu dem ca biti réew ak championnat Europe yi.
Ñu dooree ko ak Angleterre, seen 11e journée door na. Manchester United moom dañ ko mënee, Bournemouth moo ko mënee 1 bal ci dara. Ñu ngi ci mi-temps bi bu 15h jotee ci ay la yeneen match yi di am diggante Aston Villa ak Liverpool bu Sadio Mané. Ñoom nag 10 match kenn gañew leen, am juróom-ñeenti victoire ak benn match nul. Am na tamit yeneen match yoo xamante ne kon dina am, ku mel ni Manchester City moom mooy deuxième, dina dalal Southampton 15h, Arsenal Wolverhampton, Watford bu Ismaïla Sarr Chelsea lay dajal bu 17h30 jotee. Ca Espagne ñoom it seen 12e journée door na. Espanyol Barcelone moo mëne Valence 1-0, ñu ngi ci 67e minute. Bu ñu noppee Levante FC Barcelone 15h lay doon. Ñi di Atlético Madrid dem FC Séville bu 17h30 jotee, 20h Real Madrid Betis Séville. Ca Allemagne Bayern Munich moom mooy deuxième, dina fekki waa Francfort bu 14h30 jotee. Waxtu woowu Borussia Dortmund mi nekk cinquième moom mooy daje ak Wolfsburg. Ñii di waa Borussia Mönchengladbach ñoom ñooy leader, ñoom Bayer Leverkusen la ñuy dajal heure boobu lay doon. Tamit AS Roma Naples bu Kalidou Koulibaly 14h lay doon. Naples moom mooy septième, Roma moom mooy quatrième. Juventus mi jiitu di daje ak Torino bu 19h45 jotee. Ñu jeexale ko ca France ak Marseille mi daje ak waa Lille. Match boobu nag 16h30 lay doon. Metz Montpellier 19h, 19h tamit Lyon moom mooy fekki Toulouse. Ñii di waa Rennes fekki waa Nîmes. Jàppale ni démb Paris Saint-Germain Dijon moo ko daan 2 bal ci 1. Kon Paris Saint-Germain ndate bi mooy seen ñetteelu défaite ci kon championnat ren. Ñu fàttali ni Idrissa Gana Gueye bi mu ñëwaatee ginnaaw gaañu gaañu bi mu amoon, titulaire la woon ci match bi, waaye ñoom Alfred Gomis daanaka ñoom ñoo gën a taxaw. Alfred Gomis di gardien Sénégal bi nekkoon ci but Dijon yi, kon dernier bu championnat bi moom mujjee dóor Paris Saint-Germain mi jiitu ndate.
Idrissa Gana Gueye di defetam bu njëkk ak Paris Saint-Germain.
Effectivement.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Ñu àndandoo dalal Abdourahmane Diallo tey mu ñuy xamle ak Alphonse Diouf. Moom waa kër docteur la, infirmier d'état, waaye day yëngatu ci wàlluk musique. Abdourahmane daje na ak moom ca Mbour.
Maa ngi tudd Alphonse Marie Wagane Diouf.
Moom infirmier d'état la ci hôpital Sœur yi nekkee ci Gandigal, ba noppi ab woykat la tamit.
Mais comme li ñuy wax rek, nit ki moom loo bëgg rek, après boo ci defee sa kemtulaay kattan di nga ko am. Donc man ci loolu laay bàyyi xel tout le temps. Moo tax à chaque fois dama naan j'ai pas le droit à l'erreur, war naa satisfaire samay fans, war naa satisfaire aussi samay malades. Métti na trop parce que ku ci nekk ku xam liggéeyu hôpital xam ne métti na. Donc il faut nga jox gëdd bi yëpp patients yi, nga defal leen li nga xamante ne moo war pour ñu mën a am seen wërgu yaram. Donc sama temps yëpp boo xoolee hôpital laa koy def. Su ma eggee kër ga aw ma jotu noppalu sax, damay nekk ci répétition yi, parfois damay fàtte ne sax war naa lekk.
Mu ngi am 35 at. Papisco comme niñ koy woowee, du yàgg dara mu daal di génnee albumam bu njëkk.
Musique bi moom bëgg naa cee dem ba jéggi frontière yëpp. Donc loolu tax na am na benn album bu ma def récemment sax, Mali laa ko defee. Donc album mu 11 titres la, mais pour date de sortie bi bëggaguma cee sori parce que dinaa bàyyi sama manager après mu gën a wax ci loolu.
1 mètre 80, Alphonse jàpp na ni métier infirmier bi bokk na ci li nga xam ni day yokk xelam ci buy bind ay wéyam.
Hôpital moom façon nit bu nekk moo fay ñëw, ku ci nekk ak nu muy dikkee, ku ci nekk ak lu mu lay won. Loolu aussi da nga ciy jàngat lu bëri. Ba tax na sax yenn inspiration yi fa laa koy amee, fa laay basé wu pour mën a bind yenn textes yi. Même boo xoolee ci sama album bi di nga ci trouver son boo xamante ne jagleel naa ko agent de santé yi. Loolu yëpp aussi am na lu ma ci dénoncé, Loo xamante ne peut-être ku déglu son bi bu baax, xam fi may waxee, di nga xam li xew ci système sanitaire bi. Donc loolu aussi defuma ko pour ne baax na wala baaxul, mais ku déglu daal di nga xam fi may waxee, parce que malade bu ñëw hôpital soxla la, am na noo ko war a accueillir, am na loo war a def ci moom aussi ba mu retrouver le sourire, ba mu wër. Donc côté ñi nga xamante ne ñoom ñooy jël en charge malade yi aussi, ñoom dañoo war a nekk à l'aise pour mën a accueillir seeni malade.
Alphonse wala boog Papisco, xeetu musique bu muy woy afrobeat la tudd.
Écoutez bien, ça c'est l'adage Papisco. Tournons, ne tournons pas, mieux vaut tourner. Car si la tourne tourne, tout le monde va tourner.
Le beat est malade quoi.
RFM li ci yéenekaay yi.
Depuis 20 ans, les laboratoires Skyros continuent de développer la recherche dans le traitement des peaux noires et métissées. À travers sa gamme Clairissime, aux textures onctueuses et fondantes, votre teint est totalement unifié. Son efficacité clinique démontrée, aux résultats rapidement visibles, font de Clairissime la gamme adaptée pour un teint parfait.
Savon de Marseille Alphé dafa di saabu boo xam ni kat dañ ko defaree huile végétale à 100%, saabu boo xam ni ñépp ko bëgg. Boo ko sangoo ba noppi, soxlawul ngay diw, sa yaram day set wecc ba noppi di nes nes yi. Lépp loo xam ni da di impureté bu nekk ci sa der, da koy dindi ba noppi. Dañ ko recommandé pour nag ngay koy fóotee tamit li nga xam ne moom moo di yëre bébé yi. Savon de Marseille Alphé bàyyiwul dara, xet gaa neex.
Dee leen taamu marque Sans. Sans marque de référence la boo xam ne dañu koo fonk. Mu ñëw andi leen ay produits électroniques ak i complémentaires accessoires. Foo yeeg imitation yeeg toppandoo yi bari nañu ci marché bi, waaye benn du marque Sans. Marque pure, boole qualité, authenticité ak garantie. Marque Sans mi ngi def lu rëy ci électroménager.
Yéen mbokki Sénégal, seen jaaxle jëm ci warga wu baax jeex na ak seen warga ndaayaan, di warga wi gën a neex ci warga yi, gaaw lool ci reesalu ñam, ci amul benn effet secondaire. Yéemul ca loola, ni mu leen indilee warga ndaayaan, noonu itam la leen baaxee jasmine ndaayaan, di jasmine bi dàq ci jasmine yi, baax lool ci wér gi yaram te sell. Mbokk yi, société bu mag bile di Ndaayaan Imo Distribution moo leen baaxee xéwal gu mucc ayib gile.
Seen gamme Clairissime, savon Alphé, warga Ndayane, Jasmine Ndayane, FBM Bank Sénégal ak seen marque de référence Sans ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yooyu ñu xëyandool tey jii ci aseer ji, dañ ciy ànd ak Mohamed Alimou Ba.
Dal leen ak jàmm. Lan moo xew Sénégal ba nit di trafiqué ay bal fetel yoo xamante ni maaro day taali? Waaw, balu fetel yu réel yu mag yoo xamante ni gros calibre la. Sama naataango bi di L'Observateur ne gendarmerie nationale moo def opération bi tax ñu jàpp ñooñu. Waaw, ñooñu dañoo nekkoon côté Pire ca Tivaouane, foofu lañ leen jàppee. Dañoo bëggoon jël armement boobu, buñ sukkandikoo ci premier élément enquête yi, yóbbu armement boobu ci ay bande armée yoo xamante ni ñu ngi ci Mauritanie. Sama naataango yokk ni waaw, ñaar ñoo def li nu mel. Sama naataango ne ah, am na de benn militaire sénégalais. Waaw, am na benn militaire bu sénégalais boo xamante ni njort nañ ni bokk na ci coup bi, te fu mu nekk nii nee na mees na menten, kenn gisutu ko. Waaye nag am na ñaar yoo xamante ni jot nañ leen jàpp ci wàllu woowule. Enquête bi commencé na te Serigne Bassirou Gueye, procureur de la République, mooy jël dossier boobu amee, su ko defee mu continuer enquête bi. Sama naataango yokk ni ah, Sénégal commencé na doy waar. Waaw, commencé na doy waar ci wàllu ay trafic. Sama naataango bii di journal Le Quotidien ne ma yokkal leen tey beneen trafic gannaaw arme yi. Waaw, ma yokkal leen beneen trafic drogue. Barki démb marine nationale jàppati na drogue, daanaka tonne ak genn wàll. Waaw, tonne ak genn wàll cocaïne boo xamante ni trafiquants yi dañ ko bëggoon yóbbu fële ci Espagne. Sama naataango ne ah, lii doy na waar. Waaw, lii doy na waar ndaxte sénégalais bokk na ci. Waaw, benn sénégalais bokk na ci, jàpp nañ ay français bokk nañ ci, ay colombien naka noonu itam. Drogue bi foofu la jógee. Waaw, marine nationale moo leen jàpp ci géej gi. Sama naataango bi di journal Libération ne bu fekkee ni bëgg nañ dëgg-dëgg, ah, lii wane ni Sénégal nekk na plaque tournante drogue. Waaw, jaar jàll. Waaye nag Yàlla def na ci ndox mu sedd, ndaxte trafiquant yooyu si lu bëri bu ñu jaaree fi dañ leen di jàpp. Naka noonu itam trafiquant de médicaments yi, ndaxte journal bii di Vox Populi nee na barki démb itam douane jot na jàpp ay trafiquant de faux médicaments, ñaari oto 504 berline yoo xamante ni daanaka dañoo fees del ay médicaments, ay flacon paracétamol, ay sirop wala ay comprimé ak ay aphrodisiaque yoo xamante ni dañ ko bëggoon écouler ci marché national bi. Sama naataango ne ah, prise boobu wane na ni trafiquant médicament illicite yi, trafiquant faux médicament ba léegi nii mi ngi continuer. Waaw, nit ñi ñu ngi continuer di ko jëfandikoo ngir am xaalis fooy ak wérgu yaram nit ñi.
Waaw, beneen problème bi ñu am ci Dakar mooy espace vert yi. Daanaka espace vert amatul ci suñu capitale bi. Journal Enquête ne ah, man def naa ci gëstu. Boo xoolee bu baax ci diggante 1988 ak 2008, def na 20 at mu ngeen seetloo. Waaye boo xoolee bu baax, pression foncière bi tax na jot nañ réduire lépp loo xamante ni espace vert la woon, ñu def ko ay kër, jël ko jaay ko ay promoteur. Sama naataango ne ah, Dakar étouffe, daanaka kenn mënatul nooy ci Dakar. Sama naataango ne bu ngeen ma weddee, dem leen ci place de l'Indépendance ngeen xool que yàqu-yàqu yi fa am ci wàllu espace vert. Ñu wax ci Alkali Cissé bi nga xamante ni moom jot na ñàkk bakkanam fële ci Jeddah ci Arabie Saoudite. Moom nag dañoo jortoon ni dafa détourné xaalis benn saoudien, ñu ko nane ko jot na faatu. Bi mu faatoo def na presque weer, kenn mënu ko woon rapatrier Sénégal wala kenn mënu ko woon sa denc. Sama naataango bi di journal Source A ne démb jot nañ ko denc. Waaw, jot nañ ko denc démb gannaaw ay tractation yu bëri yoo xamante ni consul Sénégal bi jot na ko def. Sama naataango ne gàcce ngaalama, ndaxte jot na porter ay négociations yi tax tey jii ñu inhumé kii di Alkali Cissé ci Arabie Saoudite. Moom nag boo xoolee famille bi ak avocat bi, ñoom dañoo bëggoon ñu indi ko Sénégal, waaye nag antuwul. Sama naataango ne nañ ci sant Yàlla, ndax boo xoolee ba juge saoudien bi dafa newoon kii di Alkali Cissé néewam kenn du ko laal, kenn du ko suul ci Arabie Saoudite, sakantema indi ko sa ci Sénégal tant que fay ñu xaalis bi ñu koy toppee. Sama naataango ne démb de juge bi jot na abandonné li nu mel, may kii di Alkali Cissé ñu rob ko ci Jeddah. Ñu wax ci politique ak Macky Sall ci ak troisième mandat mi ñu yort ni daf ko bëgg a def. Aliou Tine moom jot nañ ko dalal ci journal bi di Vox Populi. Sama naataango bi laaj ko moom naka la gisee troisième mandat, mu ne troisième mandat am na ku ko ëmp ku dul Macky Sall, ndaxte moom mi xam na ci 2012 boo gisee ñu fal ko dafa fekk kii di Ablaye Wade bëggoon def troisième mandat. Sénégal loolu la ñu rejeté. Kon jarul ñu nekk fii di nekk saale wala ñu koy laaj di ko laajaat ci yeneen. Moom xam na bu baax a baax lan mooy troisième mandat. Kon dànkaafu nag kii di président Macky Sall mu bañ a tenter le diable, ndaxte xam na bu baax a baax lu daloon président Abdoulaye Wade ci jamono jooju, ndaxte lu woon fa woon. Boo defee lu la war nga am lu la war, boo deful la war, ah, lu woykat ba waxoon rek. Jën nga ñëf.
Seen gamme Clairissime, savon Alphé, Warga Ndayane, Jasmine Ndayane, FBM Bank Sénégal ak seen marque de référence Sans ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërë ngeen jëf, foofu la ñu yem ci xibaar yi. Dafa ko pàttali li ca gën a fës ak xibaar bi ñu dab léegi ca Touba. Soxna lañ fa faat, mi ngi amoon 30 at. Moom nag ku mu bokkal kër nekkoon locataire foofa, moom moo ko jam paaka gannaaw ab xëq bu amante seen diggante. Néew ba ma nga ca l'hôpital Matlaboul Fawzeyni. Drogue bi nga xam ni moom la ñuy jàppee ci réewum Sénégal, buñ ci waxul dina jéggi dayoo, naam sax commencé na ko. Moo tax njiital vice président bu ONG Jamra di sàkku ci njiitu réew mi rek ñu jël ci ay matuwaay balaa réew mi di nekk célébé yoonu narcotrafiquant. Campagne commercialisation ci wàllu gerte gi 2019 2020, Sonacos jël na matuwaay yëpp ba benn gàllankoor daal du am. Bu ñu sukkandikoo ci Modou Diagne Fada, ci ab tournée la ko xamle fële ca Fulado. Ba tey ci wàllug xibaar yi, Parti socialiste ñàkk ga mu ñàkk lii di mairie bu Biscuiterie yi, bu ñu sukkandikoo ci Babacar Dione di journaliste analyste politique, mu ni ñàkk benn gi nga xam ni moom moo dox ci diggante waa Parti socialiste ak waa Benno Bokk Yaakaar foofu ci diwaan ba moom moo waral lu ni mel. Tàggat yaram àndoon nañ ceeg Youssouf Bodian, li ci yéene kaay yeeg Mohamed Ali Mouba. Jaageen jëf, Alaaji Ndate Diop la woon ci kàddu gi, fegoo woon ak Abdou Thiam.